Ndokkeel mboolem jaamu Yàlla yi nekk ci hadara bi. Benn bayte rek la soxna Ayda wax te fii hadara Seyru Ëbala du lu nekk rek la ñuy jël, du lu wax ju jóg rek dañ koy jël. Mooy innamal kaamilu man qad jamaa bayna maqaamayn. Boo seetee taalibe Baay yu bëri mokkal nañ ko. Ku mat mooy ku boole ñaari maqaam. Ñaari maqaam yi mooy sharia ak haqiqa. Déedéet. Te nag bayte la boo xam daanaka moom foowukaay la ci pays bi, ñëpp ko mokkal. Xam nga lu ñu foyee day dem ba ñëpp moom, xale yi mokkal nañ ko, jigéen yi mokkal nañ ko, waxambaane yi mokkal nañ ko, mag ñi mokkal nañ ko. Innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaamayni, képp ku ko wax te ñëwul Cheikh ci zaman bii eggoo ci. Ñëw ci Cheikh it te amoo fenn foo jaar du tax nga àgg ci. Ndax nit ñëw na ci Baay te àggut ci, te may yëpp a ngi dajee ci Baay. Nit ñëw na Seexu Tijaan te àggut ci, te may yëpp a ngi dajee Seexu Tijaan. Nit ñëw na ci yonent te àggut ci. Nit dina ñëw ci Cheikh te du ci àgg par rapport ak kan moo fa yóbbu. Baay dafa ne yaa ayyuhal majsuub, foofu la wax ji tàmbalee. Pays bi nag dañuy dagg benn wax rek di ko noosee. Boo gisee ñaar ñu ànd sax nga ne innamal kaamilu man qad jamaa bayna maqaamayni. Boo dajalee ñaari doomi Baay ci tant bi nga ne innamal kaamilu man qad jamaa bayna maqaamayni. Boo dajalee ñaari jigéen nga ne innamal kaamil, maanaam bayti Baay bi foo lañ ko jàppe ñoom. Innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaamayni. Baay mu ne yaa ayyuhal majsuub, e yow majsuub. Majsuub mooy ko àgg ci Yàlla. Bu dee ci sufiyanke, bu dee ci Cheikh Ibrahim mooy ki àgg ci xadaraat yi. Ñu ne ko bàyyi bi leen mu ne fa sirta fii hujubin laa xayra fii hujubin isil muhajjibu mahjubun li xadaraat. Kon bàyyi buñ ne mahjub ci kër bàyyi rek mooy ku jeexal xadaraat yëpp. Xadaraat yi mu nga tàmbalee nag aaxoot ba naasoot, képp ku àggul naasoot ba léegi mahjub. Kon pays bi bëri na ay mahjub. Boo seetee li ëpp ci pays bi ci xaawoon la yem, ci fannaaw ci xaawoon. Te bàyyi waxoon ne ci kasa sëriñ bu la bëgg a jëriñ, waxuma bu la bëgg a jëriñoo, dafay bëree ba nga jeex ci Yàlla. Déedéet, sëriñ bi mooy bëree ba nga jeex ci Yàlla. Bàyyi mu ne mu bëree ba nga jeex ci yonent bi, mu bëree ba nga jeex sëriñ bi muy Seexu Tijaan. Su ko defut am na ay maqaam yu nekk ci kanam buñ la jas waxaatee boo de boo ba nga dellu si saat, boo dee yonent bi doo xam, boo dee Cheikh Tijaan doo xam, parce que amoon jeexoon ci yonent bi, jeexoon Cheikh Tijaan. Te loolu amoon na ci sufiyanke yi. Imaam Aliyu am na soobu na am jasu, soobuwaat am jasu, moo tax moo mën a wax ra'aytu rabbi bi ayni qalbi. Waaye ndax fii ci pays bi gaa yi am fànnaaw ci Yàlla soobuwaat nañ pour amat fànnaawaat ci Yàlla? Déedéet. Léegi nag kon su ko defee gaa yi ci xadamu uulaa la ñuy yem, mooy ndëggu bu njëkk, maay Yàlla boo xam ne yaa foog ne yaa ko wax, te bàyyi ne na waxoo ko, Yàlla ko wax. Kon su ko defee bàyyi mu ne nag boo jeexalee xadaraat yi ba pare, boo jeexalee xadaraat yëpp, boo dawee xaaxul ba naasut, léegi nag soobu xaataal. Moo tax mu ne yaa ayyuhal majzub, e yow majzub, in lam tasluk, su fekkee ne soobu xaatoo fa anta abtarun, dagg nañ la ci pays bi. Kon képp ku soobu xaatu ci pays bi dagg nañ la ci bàyyi, donte ne bés bu nekk nga yóbbu milliard Medina Baye Niass, milliard ba nañ ko nangu ci ëttëb sariya, waaye nag duñ ko nangu ci ëttëb faydu.
Allahu akbar.
Ndax ku dundale nag danañ la fay yool, waaye yoolab sariyaatu lay nekk, du nekk yoolab xaqiiqa. Moo tax nga gis ñu mën a joxe lool ci pays bi, waaye avancé wuñ ci Yàlla, xamuñ sax zaman bii ana yonent bi. Yonent baa ngeen romb guddeeg bëccëg te gisuñ ko. Te lu nekk ñu ngi koy def ci pays bi, parce que lu tax mooy niñ joxee tax te bëggatuñ Yàlla. Daa am kuy joxe pour tur, daa am pour joxe pour daraja, daa am kuy joxe pour mbooloo, daa am kuy joxe pour ñu accepté ko ne ku bëgg bàyyi la, waaye joxewul pour Yàlla tax.
Loolu tax seen mbëggeel ci Yàlla dafa jeex. Gis nga képp ku mbëggeelam ci Yàlla jeex du uute xalifa Yàlla. Gis nga ñi uute xalifa Yàlla rek bëgg Yàlla, ñi si des ñëpp a taxaw. Bàyyi dugg na ci oto ñu dem moom yàgg batterie bi fay, courant bi jeex. Bàyyi ne lu xew, ñu ne ko batterie bi fay, mu ne hakaza qalbul murid, lii mooy xolu taalibe. Isa nafadatil mahabba tawaqafa sayruhu, bu mbëggeelam jeexal ci Yàlla, doxam ci Yàlla dafay taxaw. Léegi nag dox ci xadaraat da ngay déparé en haut. Fan mooy terminus ba? Ah, mooy naasut. Bàyyi mu ne boo ñëwee ba ci jamono taxaw fa ne taalibe bàyyi laa wéru, waaye li Yàlla ci yow mooy nga dox ba ak ci man. Soo accee ci man bul taxaw, soo accee ci man fa la si yeliqu bil murid. Bàyyi na allah yaqifa siiruhu hatta isa lahiqa biya. Boo ñëwee ba ak ci man bàyyi wa askala alaya xaala wa saxaal daf may lënt, fal yarxal demal ila cheikhi ahla minni maqaama, demal ci sëriñ bu mu ëpp maqaama. Lii Cheikh Ibrahim moo ko wax. Bàyyi teg ci nag ne wax na mu rahimakumullah, maa ngi leen di xamal yal na Yàlla yërëm leen, parce que anna kasiran minal mudaayina sadda naasi an sabilillah bi adam istiqaama. Muqaddam yi bëri ci faydu bi dañuy kal gaa yi ci yoonu Yàlla, ne leen du ngeen dem. Dégg nga, muqaddam yi bëri ne ci faydu bi dañuy kal gaa yi ci faydu bi, du dooñ ay agresseur lañu. Yaa ngi dégg, dañuy kal gaa yi ci faydu bi, addu kalpe, addu seen bëgg Yàlla lañuy addu seen bëgg Yàlla. Nuñ koy addoo, ku mel ni Baye dootu fi nekk, ku mel ni Baye amul, ku mel ni Cheikh Tidiane daam, ah, ku mel ni Yonent daam. Kon baat yu mel noonu ci lañ lay addoo kalpe. Su ko defee ne kalpe bi li ci ne mooy bëgg gi nga bëggoon Yàlla ba tax nga ñëw ci Cheikh Ibrahim, dëggu gi nga dëgg Yàlla ba tax nga ñëw ci Cheikh Ibrahim. Moo tax bàyyi mu ne anna kasiran minal mudaayina sadda naas an sabilillah, ñu ngi gaar nit ñi ci yoonu Yàlla. Parce que lu tax mooy boo jógee aaxoot jëm laaxoot, am na yoon wu fa ne. Ku ne la yemal aaxoot, mbir mi Yàlla la, Yàlla kenn melu ni moom, daf laa nax. Yàlla génnewul laaxoot pour gaa yi bañ a dem laaxoot. Diggante laaxoot ak jabaroot am na yoon bu fa nekk boo xam ne nga génn laaxoot dem jabaroot. Léegi ku la bëgg a nax daana ku mel ni yenent amul, wax na dëgg, waaye nag du la teree nag war a dem jabaroot. Diggante jabaroot ak malakoot it am na yoon. Ku taxaw ci Seexu Tijaan gëmul bàyyi ne la affaire Cheikh Tijaan la, ku mel ni Cheikh Tijaan amul, indi la bàkk yi ñuy bàkkee Seexu Tijaan. Seexu Tijaan ne sama ñaari tànk ñu ko teg ci bépp dox wala bu Yàlla bindee Adama ba ñu wal bu turi. Kon ku mel ni Seexu Tijaan amul, bul gëm bàyyi. Am na ñu ko wax gëmuñ bàyyi. Kon inkaar kat day am lay, waaye ku bëgg Yàlla, bàyyi mu ne kenn mënu laa téye. Ku bëgg Yàlla kenn mënu laa téye. Kon su ko defee boo ñëwee ba jabaroot am na yoon bu jëm malakoot, dana am ku la kar ne la doo dem. Ana ay agresseurs yu ne ca kanam yoo xam ne ñàkk leen ci dugal. Bàyyi mu ne la ko war a mooy bi adami istiqaama, ñàkk jub, parce que boo demee mu ñàkk taalibe, te moom taalibe la bëgg, bëggul Yàlla. Bu doon sëriñ kay moo la war a jiitu, bu doon sëriñ moo xam la ca kanam moo la waroon a jiitu. Boo ñëwee ba ci Cheikh Ibrahim nag, bàyyi ci boppam mu ne demal ci sëriñ bu ma ëpp maqaama, yarxal ila cheikhi ala mini maqaama. Mu xam ne fii nag dina bëri ay agresseur ak ay muqaddam ootekat yoo xam ne dégg nga ay kàccoor lañ, ootekat yoo xam ne ay kàccoor lañ, dañuy taxaw naan lii bàyyi wax duñ ko gëm, bàyyi point bàyyi rek. Organiser ko nag bam nice, organiser ko bam nice. Bàyyi mu ne saddana san sabila bi adim istiqaama, dañuy kar nit ñi ci yoonu Yàlla. Bu la bàyyi waxee boo ñëwee ba ak ci man demal sëriñ moo maqaama, foofu ban yoon moo fa ne bu dul diggante moom ak sëriñ ba, ban yoon moo fi nekk? Ah, boo ñëwee ba ci man demal, xanaa kuy dem kay da nga jaar ci yoon. Ah, yarxal na nga laxas dem foo jëm, mu ne ila cheikhin, ci benn sëriñ. Waa nga ne sëriñ ci bàyyi la yem, te bàyyi la boo ñëwee ba ci man demal ci beneen sëriñ. Léegi soo wax a waxu bàyyi nan lañ koy def? Kon ñoo bañ gëmuñ la, bàyyi leen gëm. Bàyyi mu ne li ëpp si ñi nga xam dañuy oote dañu gàll ñu ci yoon Yàlla ngir ñàkk njub. Wa man intasaba ila Allah, déglul bàyyi li wax, képp koo xam ne da nga askanoo ci Yàlla, ngay dellu gannaaw di dellu gannaaw di dellu gannaaw ba wasaare yesul naas an sabili, ba mujj léegi di kal nit ñi duñ dem ci Yàlla. Xoolal ko askanoo ci yoonu Yàlla Di dellu gannaaw, di dellu gannaaw ba mujj nekk bandi buy kar nit ñi ne duñ dem. Kon nit day rikkeeku, nit day rikke, day ne ci dara gëm ko ba mu yàgg mu rikkeeku léegi di dox diggante nit ñi ak loolu. Lu koy sabab rëy rek. Ku rëy du nangu may. Ku rëy foo ko fekk day am problème mu keneen am may. Foo ko fekk day am problème mu keneen romb ko. Foo ko fekk day am problème mu keneen feeñ ci kanamam. Ku rëy foo ko fekk loolu lay kaas, moom foog ne lépp moo ko yelloo. Ku rëy foo ko fekk day xañaan. Ku rëy foo ko fekk day fiir. Pour moom moo gën ñëpp. Moo daloon Iblis. Iblis sëriñ noonu bu doon jàngal ñooñ asamaan, nga bi di wax rëyam gaa ko xalak, rëyam gaa ko xalak. Rëy baaxul. Gis nga nit bu rëy du dem fenn ci Yàlla, du am benn maqaama ci Yàlla nag. Moo tax dàq na rëy gi ci seen xol yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy yóbbu Iblis, mooy yóbbu Iblis fu mu fan? Mu ne jahanama. Wóor na, gëm leen Seydi Barham. Iblis sëriñ la woon bu doon jàngal ñooñ asamaan, rëyam gaa ko xalak. Xoolal Iblis fam nekkoon ca kaw malaaka yi. Gannaaw Yàlla Iblis moo tegu. Yàlla feeñal Aadama, mu ne du fi amee. Yàlla ne ko faxruj fa innaka mina saaxirin, tey yaa gën a ndaw ci Yàlla. Démb yaa gënoon a kawe ci Yàlla, tey yaa gën a ndaw. Iblis na ko man du ma dem man kese de, naa yàqal ñu bëri. Moo tax mbooloo moo dem ku yàqule dana fexe yàqal ñu bëree bëri. Loolu sunna la, sunna la ci kaw ni. Faydu bi képp koo gis mu rikkeeku affaire bi ci bàyyi leen day bëgg du ci yem moom kese. Dana fexe campagne nit ñi pour ñu yem ci bàyyi. Bàyyi mu ne li ko waral na mooy ñàkk jub, ñàkk istiqaama. Nit bu jubut du ragal Yàlla, day yàq rek dem. Jikkoy Iblis la yor, yàlla ci Yàlla musal. Koo xam ne da nga askan ci Yàlla ba dem bu mujj di gaar ñi ci yoon Yàlla, dégg nga, faqad baarasa laa bil muhaaraba, léegi déclaré nga Yàlla xare. Wa saara fi xaysi ahlil inkaar al asqiya, mujj nga nekk bokk ci groupe nag ñi inkaar léegi, al asqiya ñi texeel. Kon su ko defee képp ku nekk ci Yàlla moytul bés ñëw la nga gëmoon nga koy wéddu ba di ko yàqal nit. Loolu mooy Ibrahima Diouf ne moytu leen kuyel tànkoka day tekki bu moom tekki bu mu morom. Gis nga ku feeñ foo ko fekk buy yàqule dafay mën a yàq. Iblis feeña ko mën a yàqal. Maanaam ne ci kër malaaka yi am xam-xam yëpp rikki. Kon xam na léegi dégg nga lan mooy defar nit ñi ak lan mooy yàq nit ñi, xam na ko. Moo tax mu yàqule. Lim njëkk def Yàlla, Yàlla dana Aadama ak Awa bu leen laal garab gi. Iblis toog ca biti di yooxu. Benn picc ñëw, mu ne ko loo soxla? Mu ne ko man kat commencé jooy. Xam nga maanaam kuy yàqule toujours dafay nekk naafeq, commencé jooy. Adama daal laa yërëm ak Awa, dama leen bëgg, dama leen nangam, dama leen nangam, wax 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 pare. Mu ne ko léegi loo bëgg? Mu ne ko nga wan ma dugal ma àjjana, ma am lu ma leen laaye biir. Picc mi ne ko nag comme Yàlla génn na àjjana, man sañu ma laa dugal, déglu leen bu baax. Iblis kon ne di yokku, picc mi dem. Benn jaan ñëw, mu commencé jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Adama daal dama ko bëgg, dama ko nangam, dama ko nangam, dama ko nangam, dama ko yërëm, dama ko nangam, dégg nga, doo ma dimbale dugal ma àjjana. Jaan ji nangu. Moo tax képp kuy déglu inkaar kat bu yàggee rek nga inkaar, bu yàggee rek sa xol yàqu. Iblis soppali ngelaw, jaan bi sex ko dugal ko àjjana. Mu ñëw fekk Hawa mu ngi fi, ñu ne Adama dafa wuti, ñii ne ñoom ñaar ñoom ñu fan fa. Mu ne leen xam ngeen lu tax Yàlla ay leen garab bi? Day ñëw na léegi pour yàq seen xel. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne parce que garab gi sajaratu xuldi la, garab gi bu ngeen ci lekkee du ngeen génne àjjana, te Yàlla day na pare génne àjjana, ndax moom am na xam-xam, moom daa kay coor rek waaye xam na rek Yàlla day na pare génne àjjana. Ku am xam-xam buy yàq du bokk ku am xam-xam. Sajaratul xuldi wal mulku laa yablaa, mooy garab ak biir ak nguur gu du folleeku. Moo tax nit diir bu faroo du bëgg a folleeku, nature boobu moo ko topp. Léegi nag ñoom ñaar ñoom ñu lekk garab gi, seen yére yi naaw, ñu def yaramu neen. Léegi natt bi commencé na ñëw. Yàlla na leen xanaa ayu ma ne woon lii. Léegi nag Yàlla na leen léegi génn leen. Kon taalibe mooy fréquenté ku rikkiik, bu yàggee ñu génn la.
Nga génn rek wala ñu génn. Yàlla génne Adama ak Hawa, génnee jaan ji dugal Iblis, tas leen ci àddina. Gis ngeen jaan jooju moo mujj nekkaat jabari Iblis. Jaan jooju moo mujj nekkaat jabari Iblis ci kaw suuf. Xoolal firnde yi ñuy daj, ñàkk jëfe ndigal Yàlla, suñ maam Adama ak Hawa mooy ko teg. Bam ca jógee, ñàkk jëfe ndigal dafa topp Xaabil ak Xaabil, ba Xaabil reyee Xaabil, Barahama nangu woon ngàndaay la mool bu mag bi taamu ngay mbaar. Xaabil lan moo tax mu rey Xaabil? Seexandoor bim juddoo ndoor dafa gën a rafet kii juddoo ndoor ci Xaabil. Te sariya Adama li ñu wax mooy ñaar ñi juddu duñ takkante. Kon dangay dem takk fee, kee ñëw takk kii, mu gis ne jigéenam bi moo gën a rafet, mu ne far fos moo koy takk. Kon jëfee ñàkk jëfee ndigal moo ko yóbbee loolu, mu topp bakkanam. Léegi mu ne kon xaaral ma éliminer Xaabil, ma rey ko. Kon su ko defee topp bakkan foo ko fekk rek day yàq programme bi fi nekk. Ña dem ci yonent Yàlla Nuhu, gis nga oote na 950 ans, 80 personnes la am. Kon dëggu ci Yàlla am mbooloo du tegtale dëgg. Moo tax bàyyi di ñaan ci Yàlla ne yow Yàlla wiraasa laa soxla, soxla ma xilaafa, donte li may topp du em ni mbooloo Nuhu. Yonent Yàlla Nuhu, dégg nga, waa dëkkam dañoo teg plan boo xam ne kuy génn àddina nga war sa njaboot ne leen sama baay waxoon na bu ma topp kii, yéen it bu leen ko topp. Noonu lañ doon xeexee ooteem ba mujj dafa ñaan Yàlla, Yàlla alag leen, mooy tuufaan gi ngeen xam. Yonent Yàlla Ibrahim noonu, gis nga diggante moom Namrus dafa mujj alku. Yonent Yàlla Moussa, gis nga Firawna, waaye ci biir Moussa yi gis nga Moussa Samiri. Te Moussa liggéey na ay at at ba Firawna alku, ñu jéggi géej gi, Moussa Samiri taxawal benn Yàlla ne leen Moussa dafa juum, sëriñ bi dafa juum. Muy Moussa Yàlla yàq xel yi si saa si li ëpp ci mbooloo mi topp ko. Ba Moussa bi mu jógee ci mi xam ne da koo poñe kurfeñ, bàyyi mu ne ca la fecc jógee, ñu indi beneen Yàlla muy yëg. Kon naa feqal nga ca biir Moussa Samiri, moo ala Moussa Samiri. Gis nga Balaam ibn Baawura ba mu buggee waa Moussa yi xalaku, dégg nga, jigéen la leen boole ne leen mënatumaa ñaan ñaan gi dal Moussa ak gaayam, waaye nag su ngeen fexee da ngeen jël seen jigéen ñu rafet ñi yebal leen ci armée Moussa bi, suñ njaaloog ay nit rek dana yam problème. Kon yàlla ñu Yàlla musal ci jigéen. Kon noonu la amee ci yonent Yàlla Iisaa. Naafeq bi ebal yahudi ñu war koo rey, Tatiyaanus la tudd, ci mbooloo Moussa bi la, ci mbooloo Iisaa bi la bokk, muy Tatiyaanus. Moo wax gaa yi fan la Moussa Iisaa nekk, dégg nga, piégé ko pour ñu mën koo rey. Kon képp kuñ bëgg a daaneel ci ku la jege la ñuy jaar. Nit ñi buñ la bëggee yàqal mën nañ ci yow dara, ci ku la jege la ñuy jaar. Loolu mooy yonent Yàlla Moussa, loolu mooy yonent Yàlla Iisaa. Ci biir yonent Yàlla Iisaa ci nga gis ku ñuy wax Bulus ñëw, mooy Paul, ñëw jébbalu ci yonent Yàlla Iisaa, gannaawam dugg ci lislaam nga reyante ba am ci tur, xëy soppi diine Iisaa bi yëpp, parce que am na mbooloo mi ni ci topp nañ. Moom la Alxuraan di wax ne wala falaa tabi ahwaa qawmin qad dalu min qablu wa adallu kasiran wa dalu an sawaa'i sabiil. Bu leen topp bànneexu ñoo xam ne dañoo réeroon ci seen njëlbeen ba pare ñu ñëw réeraat. Dañoo réeroon seen njëlbeen, réeral ñu bëri, ñëwaat fii réeraat. Yaa ngi dégg? Dañoo réeroon seen njëlbeen, réeral ci ñu bëri, ñëwaat fii réeraat. Loolu dal na yonent Yàlla Muhammad ci Musaylimatu Kasaab ca Yamaama. Balaa mu ñëw ci yonent bi, kilifa la woon am mbooloo, xam ne yonent bi mooy dëgg, mu jébbalu. Bi mu jébbaloo nekk naa fekk ci yonent bi, Musaylima Kasaab moo gënoon a solo yonent bi ci ootekat yi. Ñëw na Madinatu Munawwara sa yonent bàyyi ko këram, fekke ko këram, ñu taxaw di jàkkaarloo mel ni kuy xuloo. Kooku sonaloon na yonent bi. Mu ne ko defal déclaration ne booy deeyee may nekk yonent. Kooku amoon na fit. Démb dañ ciy jàng tey. Jamono yonent bi ñeenti oote ne ñeenti nit, ñoom ñëpp la Yàlla alak.
Musaylima Kasaab xare bi mu def ak saaba yi, 40,000 nit ñoo ko topp, ñoo xam ne yow rikki ko ci yonent bi. Yow nag boo nekkee ci benn mbooloo ba fa kenn rikki ko sax nga mel ne àddina tukki. Fexeel mel ni saaba yi am imaan bu dëgër, laa yadurukum man dalla isahtadaytum. Kuréel mënu leen a lor su ngeen gindee ko, fexeel gindee ko rek. Ah, Yàlla dafay tànn ñiy def examen, du ñëppay jàll. Dana am ñoo xam dañ leen di rocc ñu redoubler dellu gannaaw, mënoo ci dara. Fexeel mucc ci rek, fexeel boobu ci bokk yow. Noonu la dem ba Cheikhu Tiyaan, noonu la dem ba Cheikh Ibrahim. Kon bu ñëwee ci ëtt moom la Seexul Xayri am ñu oote di tibbu ay taalibe Seexul Xayri di yóbbu, bu mu la am problème, bu ci am problème amoon na jamono yonent bi, te loolu moo gën a rëy li fi nekk tey. Waaye nag Alxuraan waxoon nañu ne bu leen topp bànneex aw nit woo xam ne dañoo réeroon ci seen njëlbéen, réeral ci ay nit ñëwaat fii réer. Xanaa loolu kay am na ñu joxe fii nag ci fay bi. Aaya bii nag moom am na kum dal moom. Aaya bii moom am na ñum dal ci fay bi. Wala tabi ahwaa qawmin qad dallu min qablu, dañoo réeroon ci seen njëlbéen, ba ñu réeree nekkoon ak seen nag wa adallu kasiiran, ñu réeral ñu bëri nekk ay am ay taalibe yoo xam ne ñoo leen réeral ba pare ñëwaat fii réer. Loolu kay xanaa aaya boobu am nañu ko moom. Kon ku mën a yegg ci moom rek jotti leen ma ko aaya bi. Wala tabi ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kasiran wa dallu an sawaa'i sabil. Kon su ko defee yàqkat yàgg naa am ci diine ji. Seen leen jamono bi ñu toll, ñaata nit ci àddina bi ñoo topp Iblis? Ñaata nit? Loolu tere na Yàlla nekk Yàlla, tere na diine ji ñàkk nekk dëgg dëgg. Kon bu leen tiit, bu leen ragal, mbir mi ca kanam rek. Ku mënoon naaw doo ko fekkee, ku mënoon naaw ci Yàlla da nga dem ba mu yàgg nga tokki wàcc wàcc, mënoo ci dara. Te jël Yàlla dañuy ñëw jamono bu nekk fii bi lay examen, ñu dëggu ci yenentu dañuy rekki, ñu dëggu Cheikh Tidiane dañuy rekki, ñu dëggu Cheikh Ibrahim dañuy rekki, ñu dëggu Cheikhul Xayr dañuy rekki. Diine ji daa am murtad. Murtad mooy gëmoon ba mu yàgg nga weddi. Loolu dafa am. Kon il faut que ñu préparer loolu. Nit ñi di duggee ci diine ji, jàppal ne noonu la ñu war a génnee ci diine ji. Loolu Yàllaa ko bindee kawnu bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon li ëpp ci faydu bi, li ëpp ci ñi ot ci faydu bi, dañuy kar nit ñi ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla nag benn rek a des, mooy diggante Baay ak Seex. Diggante xaawoon ba Malakot, yoon boobu moom jeexal nga ko yow. Diggante xaawoon ba Malakot, yoon yette ne ñëw nga ba ci Baay, d'accord. Léegi ban yoon moo des? Ban yoon moo des? Ah, benn yoon rek mooy des, diggante Sénégal ba Mauritanie. Génn Kaolack dem Ndar, jéggi bag bi dem Mauritanie, yoon boobu rek moo fi des léegi. Beneen yoon des fi. Jaswaan na ku tarbiyaan moo koy def. Ah, te bàyyi na ne ku amul jaswaan bokkoo ci man. Kon ñi bokk ci bàyyi bëri na, ñi bokk ci bàyyi bëri na, bëriwul. Kon nag agresseurs yi ne ci yoon bi, bàyyi leen nit ñi jàll. Amul njëriñ, àdduna amul njëriñ. Am taalibe rek ñu lay wéy rek, yaa waral li te waraloo dara. Ah, yaa waral li te waraloo dara. Dara nga def ko ci fayda bi nag, amul benn aaya boo mën a réglé loo fi waral. Ah, sangoo ay bay la rek, boo tiinee rek nit ñi di xëlës xëlës yi. Ah.
Barke ak tëbul bokkul. Taaru yaram leeru kurus.
Waaw.
Xam ne ngir barke ak tëbbu bokkul. Taaru yaram leeru kurus. Xaw nga xàmme ngir nga mucc. Xayri moo di baraam. Barke ak tëbbu bokkul. Taaru yaram leeru kurus. Xaw nga xàmme ngir nga mucc. Xayri moo di baraam. Mana kurus ci dondi ko fa. Sax si sangu bayram Yusuf. Kaay wër ko muy bàkku. Xayri moo di baraam. Buntu xam-xam la fi ubbi, woy si olof ngir mi jàng. Benn ñun ta bëgg a xam-xam, xam ne xayru baraama.
Su ko defee bayra kurus ak leeram, lépp lu mu def gaa yi xaalu.
Bayra kurus ak leeram, lépp lu mu def gaa yi xaalu. Bayra kurus ak leeram, lépp lu mu def gaa yi xaalu. Moo tax nga foog mooy ki ko yor, xayri moo di. Bayra kurus ak leeram, lépp lu mu def gaa yi xaalu. Moo tax nga foog mooy ki ko yor, xayri moo di baraama.
Gëstu lasaraar ak rawaan ragal xudaam ak jinne gaa yi foog ne yaay waaji xayri moo di biram fay lu dul lasaraar gaa yi yeewu xam nañu ko lasaraar wiram fajul xaaja xayri moo di mën a kurus ñi daal di ko fa sax si sangu bay rabisu gaa yi wër ko muy bàkku xayri moo di far nga nekk jëmmi kiiraay baare gaa yi dem si kaami doo ko tuubul sànku ëllëg xayri moo di.
Jërëjëf. Kon mën a kurus mi dal di la faa sax si sangu bay rab Yusuf, gaa yi war ko muy baax. Far nga nekk jëmmi kiiraay baare gaa yi war a dem ci kaamil, soo ko tuubut sànku ëllëg. Loolu rek moo fi am. Mën a kurus ñu dal di la faa sax di sangu nag bay rab Yusuf, gaa yi wër ko muy baax. Far nga nekk jëmmi kiiraay baare gaa yi ñu lay jaawale xalifa Yàlla, baare gaa yi dem ci kaamil, soo ko tuubul nag sànkul ëllëg. Ndax bu leen ko def wujji bu si muusoon. Ah, jigéen bi gën a ñàkk fay nag mooy wujjeeg jigéen boo xam ne yow takkuñ la yow maanaam wujjeeg jigéen boo xam ne yow sa bopp yow joxuñ la guru. Ah, wujjeeg xalifa Yàlla noonu la di. Yàlla bu doon am jabar ci kaw ni bi xalifa Yàlla bi mooy jabaram. Ah, te Yàlla doo am jabar. Waaye Layla Asri kan la? Mooy xalifaam Yàlla bi. Ah, kon bu leen ko def wujji, ku si musoon da ngay farak moom baraama rosala ak leer jox la sewetaas. Waaye nag da ngeen añaan tali naafeq. Ibu ji woy ne nag kañaan fankun muur, Yàlla xalak na leen yéen ñiy weddi barxam. Weddi bàyyi ñaar la nag: ku taxaw fële nekk tijaan weddi bàyyi, ak ku nekk taalibe bàyyi weddi bàyyi ñas, weddi waxu bàyyi, weddi bàyyi ñaar la. Kon boobu moo gën a gan, yal nañu ci Yàlla musal. Kon su ko defee yow maj soob bi bàyyi mu ne boo soobuwaatu dagg nañ la, mooy yaayaa maj soob innam tasub fa anta abtarun fa waylaka fasub. Bàyyi ne na mbugal ñeel na la soobuwaata. Wa aywa salik in lam tujzab fa anta mahjub fa sair wansab. Yow mi nga xamee ne da ngaa soobu tàggoo ci Yàlla, da ngaa soobu, su fekkee ne amoo jas fa anta mahjubun, dañ mahjub nga. Kon nag fa sair doxal wan sab tanga samp. Léegi nag innamal kaamil soog a ñëw. Kon wax bi dafa am fu mu déparé. Innamal kaamil laajte ko benn groupe rek, dóoral bayte bi ci groupe ne lu muy firi maqaama Yàlla, ku wax nga ne ko ñu sa innamal kaamil ma qad jamaa bayna maqaamayni, su la tontoo rek daa seetaan vidéo bi. Innamal kaamil ma qad jamaa bayna maqaamayni fa haza man saa. Bàyyi mu ne ku mat mooy ku boole ñaari maqaama, jas bu njëkk ak jas bu ñaareel, jas bu xaal ak jas bu maqaama. Rubama faniyal mahjubu xaalan wala si faniyal maqaaman huwa waas. Ñaari fannaaw yii muy jas bu njëkk ak jas bu ñaareel, loolu mooy maqaama. Soobu bu njëkk soobu ñaareel du maqaama, ut ta amoo du maqaama, ut am mooy maqaama, ut am utaat am, ñaari am am yii mooy maqaama. Innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaamayni fa haza man saa ja'alana Allahu min allazina qad jasabu haqqan wa yaslukuna. Waaye mu ne Yàlla Yàlla boole ci ñi nga xamee ne am nañ des haqqan ñu sóobaat yoonu ñaareel. Ku sóobaat yoonu ñaareel, yéen moo ñëw biir kër Baay pour jaswaat jaswaat na mboolem bi jaay nañ laaji Abdoulaye mursili kulli xaafirin walaayi imaamu ahlul fayda tijaani fi asrihi wa hujjatul arfani. Baay mu ne yal nañu Yàlla may nii ci daraja El Hadj Abdoulaye, ne leen amin. Bi jaay nañ la Hadj Abdoulaye, waxu ci darajaay Abdoulaye de, ci darajaay doomi Abdoulaye, maanaam moom ci boppam ci sama darajaay. Xam nga ne lii sañ-sañ dëgg la. Ah, Baay mooy fësal boppam ba pare wane sañ-sañ. Imagine lii ci darajaay doomi El Hadj Abdoulaye bi. Kon képp ku am jasuwaat ci darajaay Baay nga ko amee. Moo tax ñun ci darajaay Baay la ñuy doxee. Kon képp ku Baay nangul yeneen ku dana la jasuwaat. Képp ku yeneen ko jasuwaat, yaa ngi ko amee ci darajaay Baay, yaa ngi ko amee ci ñaan ak Baay. Lii leer na. Baay mu ne moom mooy doomi Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne képp ku sàggan ku am takkalam moom moo lay gindi ci Yàlla. Ñu ne ko Baay yaay kan ba tey doomi Alaaji Abdoulaye boobu mooy kan? Mu ne mooy imaamu faydu bi si jamonoom. Lii gars yi ñu ko jàng ci pays bi, bayti yi may wax, bayti yi may wax kenn du ko leeral ci pays bi.
Imaamu ahla fayda tiyaani fii zamani yi. Bàyyi mu ne man maa ilimaanu fayda bi si sama zaman, si sama zaman. Lii ku koy leeral ci fayda bi, képp ku bëgg tappale doo ko laal. Ah, dégg nga, képp ku bëgg tappale doo ko laal. Saay saay nag bëgg ku ko weer, boo ko nar a weer mu ne éliminé la, éliminé la. Loolu lay wax de. Moo tax gars yi duñ xalaat ci yow lu dul éliminé, ñu ngi lay dugal ci xaatim yi, pël yaa ngi lay fas ay sunguf, lu nekk ñu ngi koy def, éliminé rek. Waaye nag bul fàtte ne mbóot maa ngay mbóot maa ngay mbóot mi mbóotam yenentu mooy garanti tabaxu baay bi ak képp ku koy wóyee lay. Xadamtu la si xat asasuhu wa innani bi siril muqafa laa yuhaddu bi ramawni wa ma naalu muradan wa innani umassiqu bil maayi dumu hidaaya. Wa man saa yaati qubayla mamatihi wa man saa naawaahu ka ahli shaqaayi wa man raama ilfaan li nuuri ilahina aballahu an yufihi rahma hidaaya. Xadamtu la si xat asasuhu. Kon ba léegi bàyyi ki képp ku sos lu dëgg bàyyi dana ko moom, waaye tabaxu baay bi kenn du ko moom. Te tabaxu baay bi mooy ay waxam ak ay jëfam, kenn du ko moom. Moo tax boo liggéeyalul bàyyi, lii mooy liggéeyal bàyyi. Bàyyi mu ne li ma tax a jóg mooy defar xol yi. Kon luy jiit ci liggéeyal bàyyi mooy lii. Xam nga ne su fekkoon liggéeyal bàyyi mooy jox doom yonent bi xaalis, diine ji yeggul fenn. Yonent ba mu génn àdduna ba léegi sërif yaa ngi la sërif yi ñu ngi leen di jox addiya pour diine ji dem. Ah, kon diine ji dafa am ñu koy yenu ci zaman bu nekk. Yaxmilu azal ilma min kulli xalifin udulahu yanfuna anu tahrif al ghalina waqti, dégg nga, wantihaal al mubtilina wa ta'wil al jahilina. Kon su ko defee moo tax même taalibe bu waxee fii benn bayt duñ ko bàyyi mu jàll, dañ naan ko kaay ñu jàng ko, ndax fii mooy formé kay bi, ah, fii mooy jàngekaay, fii mooy tërekaay bi, fii mooy gagekaay bi, fii mooy gàggantekaay bi. Lii nag Yàlla moo ko dogal parce que fii mooy seyrul ubal. Bàyyi moo ne ko faada min ni dururul maani duuna taamulin wala taali man saqa yasiru seyrul ubal yejnil maani min faydil madad. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.